Ci ñëpp di ko ñaanal réew mi, di waxtaanee rek li nga xamante ni mooy wàllu transport bi. Tey jii dinañu jokkoo ci kanam tuuti ak Ndongo Ka ca Beau Maraîcher, waaye waxtaanaat ak tali bi ak wàllum kaaraange. Dinañ ci ànd ak ku mel ni Maam Thierno Ndiaye, sëñ Maam Thierno Ndiaye, dawal ay ati ati ci tali Sénégal, ancien chauffeur. Kon moom it ci ay digleem daan ko teewlu, waaye ànd it ak Oustaz Mor Thiam, incha Allah. Ndongo Ka ca Beau Maraîcher, Ndongo, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Fàttali ni Beau Maraîcher mooy garage bi gën a ràññiku ci Ndakaaru, maanaam fa nuy dajale wote yi bawoo ci diwaan yi ak yi bawoo Ndakaaru wutali diwaan yeneen. Tey jii am ñenn ci transporteurs yi dogal grève bu nu wutal ab app. Grève bi tàmbali na, minuit lay doon wala ña nga ca ak it ndax topp nañ ca am déet ñoom chauffeur si?
Waaw, El Hadj Assane, grève bi dafa mel ni ñoom le 18 normalement la ñu waroon a def ci seen communiqué bi. Ndax su ma jumee tey mooy le 17.
Ouais.
Ndax ñi ma laajte léegi léegi bi mu dugg see, ñoom ñëpp dañ ne suba wala tey ci minuit.
Kon tey minuit.
Maanaam suba, waa tey ci ngoon daal. Ci àllarba ji minuit bu jotee ci la grève bi di tàmbali. Te ñoom daanaka fii de sóobu nañu wala pare nañu pour sóobu ci lu nu mel. Ngir daal de taxawal oto yi ba dem geek dikk bi. Xam naa ku yeb moom day jéem a xool rek nooy def ba mën a dox say soxla. Mais pour le moment fii ci Beau Maraîcher moom, jàppal ni ambiance bi fi daan am chaque jour moo fi am. Nit ñaa ngi ñëw, ñi nga xam te ñoo war a voyager ak seen i bagages, oto yi tamit ñi ngi génn, ñii di dugg si.
Ok.
Ci suba si tey ji daal moom, waaw, grève bi daal moom ñi ngi ko fi waxtaanee nag, ndax kii ma toogal moom chauffeur la. Minicar la yor.
Est-ce que mu nangul na la nga waxtaan ak moom ci li waral grève bi, les mesures sécurité routière bi, nu mu gisee tali bi, lan la gis ne moo mën a indi saafara? Ndax ñun ñëpp ànd nañ maase ci ne bakkan yi rot moom faaw ñu góorgóorlu ci ndimbalu borom bi ba mu wàññeeku bu baax moom.
Ndax moom tamit du xale, ku am expérience ci mbir mi.
Mais vas-y avec lui alors.
Voilà, moo tax ma jege ko. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye, chauffeur minicar nga fii ci Beau Maraîcher.
Fii ci Beau Maraîcher, waaw.
Ndax yow fan ak fan ngay daw?
Saara Linguère Dakar lay daw.
Linguère Dakar. Donc longue distance la, mais grève bi ñu annoncé ëllëg, yéen chauffeur si ngeen war see jàll, dafa mel ni yéen ñëpp yéen a ngi waaj.
Ñëpp ñu ngi koy waajal. Man dafa fekk Linguère démb, mais dama yooru ñibbisi, dama jàppoon ne sax tey lay déclenché, mais dana tey ci minuit lay déclenché jàpp àllarba, te amul limite. Waaw, loolu moo tax a ñëw démb.
Mais li war a tax ngeen jàll ci grève bi, jàpp ngeen ni jar na ko wala waroon ngeen xool beneen moyen pour mën a wax li ngeen bëgg a waxtu wala ñaxtu li ngeen bëgg a ñaxtu wala kaas li ngeen bëgg a kaas, au lieu que ngeen di tagga témbeel dem gi ak dikk bi?
Waaw, loolu moom suñ jiit daanaka moom waxtaan na ci ak ñoom. Ni Alassane Ndoye mooy suñ njiit moom, boo bu ne dem la ñu dem, bu ñu taxaw ñu taxaw, moom mooy suñ njiit, mooy suñ lépp. Waaw. Point xëy na point yi gars yi waxtaan ak ñoom, d'accord ak ñoom ba war a ñu war a dem ci grève bi, parce que boo seetloo carburant bi dafa tëb tëb yokk 100 francs, paas yi yokkuwut. Da ngay def bu njëkk da ngay sol fii 25 000 francs dem ci ba Linguère du jeex, mais da ngay sol 30 000 soo ba nga li nga lampe la gaz bi tàkk, doo ci am dara, paas yi yokkuwut, waaw.
Mais leneen li mooy sécurité Voilà, sécurité routière bi mooy passager yi, mooy chauffeur si.
routière.
Accident yi, est-ce que tamit ngir fexe ba lu ni mel tamit ñu jël ci ay matuwaay mu gën a wàññeeku, est-ce que tamit poñ yi nga xamante ni mooy dogal yi nguur gi jël, loolee tamit est-ce que am na ñu ci war a sikkal am déet?
Waaw, ndogalu Yàlla day am. Accident yi moom benn sama du xëyee këram di ñaan Yàlla ñibbiwaat, ku xëy ko yaa ngi ñaan ñibbiwaat si kër ak jàmm, parce que ñëpp ay père de famille la, dañu bëri suñu jaboot, xëy di wuti lu leen jox. Kon nag kenn xëy di bëgg pour faagaagal doomu aadama. Benn laa xamal, premièrement client yi ñu yàkkamti leen, da ngay yeb client ne la chauffeur ban heure la ñu àgg, ban heure la ñu àgg, kooku ko wax na fa yàkkamti. Maanaam du ma chauffeur bu ndaw, boo ma ko waxee dama naan kar Yàlla moo xam. Client yàkkamti ne mënuñu xaar 37 places dem leen dugg war gaynde, war gaynde amul benn sécurité. Yooyu ci kooku ci point yi la bokk. Wa nga accident yi nag bon am na, mais Yàlla ko dogal, waaw.
El Hadj, dégg nga ko, ñoom mu mel ni noppi nañu te li nga xamante ni mooy li
Moom Ndongo am na proposition principale yoo xam ne war na koo proposer moom nguur gi moom. Lan la gis ne ngir wàññi accident yi? Parce que souvent on dit bakkan yi rot, fàtte di wax client yi, fàtte chauffeur si, mais ñoom it mar day im si day am ñu cay loru, ñoom it seen i njaboot ne ci tiis ne ñëpp. Est-ce que ñoom am na ay proposition en tant que ancien chauffeur moom lu muy xalaatal xelal kilifa yi?
Mais yow koo xamante ni yàgg nga ci métier mi, nga am ci expérience, tey am nga tamit expérience ci distance bi ngay daw gudd na.
Bu baax.
Lan nga jàpp ni comme proposition bu ko kilifa yi doxaloon, ku nekk dina gis boppam ci mbir mi te du jar ñu àgg ci garaw?
Loolu des na ci état bi. État moom mooy suñu sécurité.
Moo yor suñu lépp si état, mooy suñu sécurité, ñu yor sécurité client yi. État bi moom moo war a samp ay ñi nga xamante ne ñoo taxaw ci kaw tali bi. Ñu teg ñu réglementé ko ba nga xam ne képp ku jóg da nga ma dem si jàmm. Mais yow da ngay parfois da ngay départ fii, doo am sax bagage. Li may wax ni Yàlla moo tax may wax, doo am sax bagage. Da ngay ñëw fekk agent taxaw na chargement débordant. Kooku da nga ñëw nga ne lii mu ne lii, boo wax ak moom bind la autorisation. Kooku da ngay dem ba da ngay énervé, yow chauffeur bi da ngay dem ba énervé. Mu téye sa pièce, yaa ngi dawal, yaa ngi xalaat ni may def ba jot sama pièce bi. Loolu yëpp day indi créer accident. Yaa ngi dégg.
Mais da ngeen jàpp ne daal dañu leen a singili yéen chauffeur.
Trop de trop, dañu singili trop, dañu singili trop. Waaw, de trop. Faut pas Faut pas rek ñu ne chauffeur, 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 chauffeur.
Jërëjëf. Ndongo.
El Hadj, waaw.
Ndongo, ñu ngi koy gërëm kon suñu papa jooju, vraiment xalaat yi, surtout le contrôle, insister na ci et souvent les gens dañ ciy insister. Contrôle bi, il faut que moom ñu nangu ne dañ ko war a tëggaat, dañ koy toj toj ko, tëggaat ko, le contrôle au Sénégal. Waaw, boobu vraiment li ñuy wax refondation carrément quoi. Parce que ku ne xam nga ni foofu tam handicap bu rëy la ci mbir yi. Dañ naan chauffeur si, mais contrôle bi, ku ne xam nga ni il faut éviter ce contact permanent là entre takk der yi ak chauffeur si quoi, waaw.
Seulement len rek El Hadj daa bëggoon a souligner. Mooy que ni bu grève amee, jàppal ni dina affecté fonctionnement wu gare routière bi fii. Ndax xam nga exploitation bi daanaka ci la gare routière bi di dund. Boo xoolee entretien wu lieux yi ci lañ koy def, ndox mi, toilette yi. Déjà li nga xamante ni moom mooy di 23 heures bi, interdiction transport interurbain bi. Daanaka am na, commencé naa am njeexital. Donc bu ñu jàllee ci grève illimité ëllëg, donc dina xaw a am lu mu gàllu góose ci keesu gaaru Gaaru routière bi.
Garage bi.
Loolu tamit waaw, ñu souligner ko rek, mais jàppal ne daal fii moom ñoom noppi nañu ngir jëfee lu ne mel, jàll ci seen mouvement d'humeur boobu à partir de minuit, El Hadj Assane.
Très bien. Merci, jërëjëf Ndongo Ka, jërëjëf, ñu koy sant bu baax moom Ndongo ci yitte yeeg pas-pas bi ci liggéey bi. Merci. Ñu wéy ak yéen ci penco ak RFM, mbokk yi, ñu ngi ak Mame Thierno Ndiaye, ancien chauffeur, ni ma ko waxee sànq. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu lay gërëm bu baax imaam ci bokk gi ngay bokk ci waxtaan wi, ndax ci wërum solution gi moom ci xel du doy, kon faaw rek ñu tibbee fu ne. D'abord déglu la, état moom jël na ay mesures yi mu foog ne moo mën a indi saafara ci mbir yi. Ñu ngi koy lim sax ba ci 22, 22 mesures. Mais yow tey jii ba nga daa dawal ak na ngeen daan dawalee, la ngeen daan dund ak li xew tey, boo doon wax ni buñ doon wut saafara, fan lañu war a tàmbalee? Donte saafara fépp mënta am, mais boo doon faj, fooy tàmbalee yow?
Fi may tàmbalee, man côté yëpp lay laal nag, Alaaji Assane. Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di siyaar borom kër gi, di siyaar njiitu réew mi, di siyaar mbooloo mi may maa ngi may déglu yëpp.
Jërëjëf.
Di la ñaanal gudd fan ak barke wërsëg, ndax sa taxawaay ci réew mi di duy sëñ Mbacke Ndiaye ak Samba Diaw.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax yëpp ci àddina bi, di nuyu njiitu réew mi bu baax a baax ci taxawaay ni mu taxawee ci accident yi. Waaye ni ma gisee ñun, man 1975, le 18 dixième mois 75 laa breveté. Ça fait 48 ans ci ren. Yaakaar naa ne li ci jiitu mooy nit dafa war a yaru. Lépp looy def te amoo ca yar, doo ca jëlee njëriñ.
Dëgg la.
Tali bi itam, bu fekkee nañ ko daan liggéeyee, liggéeyaguñ ko léegi. Oto yi fi ne, benn benn tali amul, benn tali bu oto mën a droité wàcc tali bi complètement boo paanee wala ngay daw ndànk, amul.
Ok, ci wet yi accotement amul.
Wet, voilà, amul accotement boo xam ne oto mën na fa taxaw, te loolu ci code de la route la bokk. Bu fekkee ne boo paanee amoo fa droité. Léegi camion yi amoon bu njëkk, ñun bu njëkk 46 moo amoon, 23 heures, L plan, L bombé, yooyu moo doon oto yi. Yooyu moo fi nekkoon. Raaraan bi commencé ci Malem Hodar ba ngay dem Tamba.
Oui.
Ki dugg Bakel amuloon tali. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Chauffeur buy dawal, buy xëyee këram, dafay solu ba baax, ñaan Yàlla li muy yeb mu yóbbu ko ci jàmm, indi ko ci jàmm. Lobat Fall doon def 46 yi, def ay bank di yëpp fii nit ñi di leen yóbbu Fuuta. Boobu oto yu gaaw yi amul.
Oui.
Léegi nag oto yi nga xam ne nag léegi dafa ak nouvelle génération la, comme dañ ko jàppee comme bitim réew, mais tali yi ne bitim réew ak màkk amul fii.
Dëgg la.
Kon léegi porte bagage bokkul ci oto, waaye Sénégal mënu cee ñàkk bokk. Parce que oto yi ñàkk porte bagage ak ñun suñ oto yi bokkuñ.
Mais bagage yu yanu maanaa au moins, mais xam nga aussi am na lu bu bagage yi ëppee taay taxawaay oto bi, loolu xam nga ni yanuwul maanaa.
Ci loolu laay ñëw. Bagage bu fekkee ne oto bi boo taxawee yow boo yóotoo sa loxo doo jot ca kaw.
Waaw.
Yow nga def bagage yoo xam ne boo taxawee ci bagage yi fi nga taxaw doo yóotu doo jot ko. Kon oto ngay dawal.
Ok, donc il faut que réglementation am foofu moom, il faut que yoonal gi.
Bagage bi lu mu gàtt gàtt na nañ teg walis ci kaw rek, walis bi toll ket ak bagage bi, mais bu mu dépassé foofu. Parce que nit mënta dugg ci jëm Touba wala nga jëm Tamba wala jëm Bakel, jël bagage, jël walis uuf ko sa kanam, mënta nekk. Menacement de bagage lay doon.
Dëgg la.
Waaye yow chauffeur bi ngi dawal it yaay xam ne li nga yor bakkan la. Li la yor oto bi, li la may ngay dawal ak gasoil bi nga sol, client bi nga yóbbu moo la ko jox. Da nga koy jox cër, nga xam ne booy dawal da ngay def ndànk ba ñaan Yàlla àgg ci jàmm.
Dëgg la.
Waaye xam nga ni du jub dëkk di daw ay 120, di 180, 160. Loolu du respect ci nit.
Dëgg la.
Man chauffeur laa, dawal naa ba maa ngi nii, nañ dem service de mine xool sama permis. Ndax mas nañ ma constaté ci accident wala déet.
Macha Allah.
Benn yoon lañ ma fa sa constaté, te booba nit benn oto moo fel nit mu dal ci sama aile arrière, ma taxaw di xool ndax gaañuwul. Kooko taw bàyyi ma fa, ñu ne ma man la, fekk du man.
Yow lan moo la ko mayoon bu weesoo xëy na man dawal gi, ndax dawal foog ñu jàngal la ko, waaye xanaa yar gi nga gis ne, parce que nit bu yaruwul moom, yaa ngi koy wax sànq, mooy bool bi def lépp. Ah, bool bi bu fekkee ni au départ amul, mais loo ca taaj mu këppu.
Waaw, voilà. Léegi bu fekkente ne bi li ma may loolu mooy man bi may jàng oto, sama patron maa ko doon béyal gerteem ca tool ya. Maa daan deqi gerte di béy di ko naafal, su ko paree mu indi ma Dakar, ànd ak man ci camion bi, nan ma nii ngay def, nit boo dajeeg moom nii ngay def. Seen oto ba ni di ñëw, ma naa mu ne bo teg ko dof, heure boo ñëwee rek di dajeeg oto tegal ne kooko dof la. Yow nekkal dof, yow kooko moom nit la.
Vigilant.
Waaw, yow ngay fexe nag wàcc dafa ndànk, teggi sa tànk. Soo teg ba libre, nga accéléré daw. Boo séenee oto di ñëw, teggal sa tànk ba su fekkee ne obstacle am na, pneu sax bu tojee. Di la fekkee yaa ngi woon cinquième, da nga koy rétrograder, dëj ko premier, bu yemoon na boîte bi tañ nga xëccoo ak moom.
Oui.
Bu ko defee pneu bu baax bi, heure bu oto bi pneu tojee, pneu bu baax bi day xëcc ko pneu bu bon bi. Su ko defee nga ñoddi ko nag yow.
Mais cinquième sax de, xanaa boo koy dawal di nga ko dawal foo xam ni fu dégagé la, foo xam ni say gët gis na, leer na, moo gën a wóor de, looloo gën a dal xel de.
Waaw, nga xam ne da nga koy dawal foo xam ne yaatu na, li sëñ Fallou waxoon, bu ne yoll nga ne yaay, bu ne nga ne teg. Man loolu laa jàppoon di ko dawalee.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee ne yow dañ laa jox oto bi, nga takkoo sa tubéy bu baax, solo mbubb mu baax, defoo lenn, du boo chauffeur fi ne bi, boo demee ci àll bi, bu alkaati te arrêté chauffeur, jël permis wan ko ginnaaw, bu chauffeur bu bàccee day wax. Te loolu du respect. Respect yaa ngi koy njëkkee ci sa bopp.
Dëgg la.
Da ngay respecté sa bopp, sol lu baax, takk sa yére, defal lu baax, bu sol dàll yu baax, bu la arrêté, bu la xoolee sax ci sa jëmm. Policier ak gendarme yi ay nit lañ, ay borom xel lañ. Buñ la xoolee ci sa comportement ni nga toogee ci biir oto bi rek, nga jo ñu nuyu la, chauffeur da nga def, nga ne siggi ne ko maa ngi fi, mu xool la, bu la xoolee dina xam ni lay jàpp.
Da lay jox respect sax, ndax day xam ni kii yellool na ko.
Voilà.
Sànq yaa ngi naan may cër client bi, mais nit ku mayul boppam cër, ah, sàggane sa bopp, tubéy yu dagg, yëre yu tilim, kap bu féete ginnaaw, yow sa bopp nga sàggane sa bopp. Est-ce que di nga toppatoo keneen?
Nit ki nag da ngay yaru ba ngay ne, parce que ñun chauffeur yi fi mu ne, apprenti boo fi ne, boo demoon gare léegi de laawee sa oto, kenn ku ne ak na ngay tëjee sa bopp ñu, ndax kenn du respecté kenn. Boo sarcé ci oto bi, joxe sa mandat départ, boo accéléré, boo ñëwee sax doo nuyu client yi, te client yi ñoo la tax a daw.
Mais lan moo tax mënuñoo, nga baal ma papa, métier ak boo mën a jàng ca wet ga de façon parallèle, dañ cee war a teg ak yar.
Waaw.
Xam nga loo gis ci àddina, yar bi, éducation mënut a dandu ci métier bu ñu la mën a jàngal, sinon doo xam dara, da nga foog ni xam nga, mais da ngay xamadi.
Waaw, Alaaji Asan, réew mi lu ci ne mën naa cee wax. Muy jàng français, jàng école, muy leneen luñ mën a wax, muy ci politique bi, muy ci lu mën a doon. Lu ci nekk mën naa caa wax. Parce que Yàlla bàyyi na ma fi ba léegi. Ma 1975 ku ko bërëbali ci jamono Senghor. Fédération Mali Sénégal mu ma fekk ca daara ja may bay. Di jàng alquran. Njéeréer yi jógee woon ca àll ba di ñëw, sëñ Fallou ne leen mott ba déwén ba yomal xiyaam, mu ma fekk ca tool boobu ba léegi lu fi xew ba naa ko def discours te du ma yor kayit.
Waaye diggante bi jikko yi soppeeku nañu, yar gi tumurànke.
Jikko yi Nit ñi soppeeku, kenn sa bàyyi sax doom sax respecteetul bàyyam ci biir këram. Lan moo ko waxal waxtaanu famille sax amatul ci kër. Koo ma ngi sëgg ci portable am di xool ay YouTube, ay WhatsApp, ay leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee loolu doo mën a xam dara. Nit ki dafay jege kilifaam di ko laaj. Ki la jiitu ci dat na moo la woon fa am fa safkaan yi.
Léegi loolu bu dabee am réew aussi, buur mooy yare.
Loolu buur bi ci boppam moo war a wëlbatiku, xam ne sama réew bii kat dama ko na may jàng école man.
Nekkoon fi, nekkoon ci gis ña fi yoroon réew mi booba nekk goo fi. Réew mi meloon ak ni réew mi mel léegi du mën a nekk. Damay teg loo xam ne bu yeboo sax nga falu benn mandat. 5 at yi nay benn mandat képp. Buy 5 at fekk yow boo fi jógee yar nga réew mi ba keneen ku fi ñëwati fa nga jaaroon lay jaar.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne nga ne boo yaree nit ñi, boo wotee jotee dañ lay teggi, Yàllaa ngi fi, nañ xool Yàlla. Yàlla Waaw.
Xamuñ sax fa Yàlla di fale. Fekkewuñ ko sax.
Booy defal bu baax, Yàlla lay fal.
Dëgg la. Très bien, en tout cas ñu ngi lay gërëm imam, vraiment waxtu wi dab nañu, mais ñu ngi lay gërëm bu baax, Ndiaye.
Waaw, nga may ma ma nuyu rek Samba Diaw ak sëñ Mbacke Ndiaye.
Ah, ñu baax, macha Allah.
Sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax. Di ko ñaanal
Waa si ñu koy ziar Mbacke Balla.
Ñaanal nag mboolem imma yi ma nekkal fii ci Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, li ma xam ci oto xajul ci benn émission.
Yow yoon wi ngay ñëw incha Allah, yoon wi gën a yaatu.
Waaw, incha Allah, boo ma ko wooyee rek dinaa ñëw bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla yàggal taxawaay gi, merci beaucoup.
Léegi maa ngi la bëgg ci sama xol.
Jërëjëf, ñu maa la raw Ndiaye, jërëjëf.
Merci beaucoup, nuyu naa ñëpp nag Sénégal yëpp.
Alhamdulilah. Ñu jeexalee sunu waa kër Aliou Ba, El Hadj Oustaz Mor Thiam. Yaa Oustaz, namm naa la de. Léegi man auditeur dama lay dégg rek foo réer, c'est pas normal ah.
El Hadj, maa ngi lay fay di la ziar, macha Allah.
Yàlla yàlla nangu ziar Thiam.
Xam nga léegi comme affaire yi dafa yomb, léegi da ngay toog sa kër rek message bi sonné.
Looloo yàq nag àddina nag, gis nga.
Dootuma ñëw ci buntu bureau bi, damay toog rek message bi sonné.
Xam nga bu njëkk lay amaan na, waaw, bu ma gisee kuy ñëw yóbbante la wala damaa lii, waaye léegi lay amatul. Nit ñi dañuy wax sax ne la numéro bi am na këru transfert googu. Yàlla yàlla yombal lépp.
Amiin yaa rabbi, di la jottali nuyoo Serigne Moustapha Sy bu mbir kilaam.
Ah, macha Allah, si Malick ñu koy ziar.
Ajuma bi Passé, wax dëgg Yàlla, ñaanal na la, wax ci yow rafet a rafet, ñaanal kër gi, ñaanal président Youssou Ndour.
Amin, amin yaa rabbi, ñu bokk lépp. Si ñu koy ziar bu baax.
Wax dëgg Yàlla Ñu leen koy jottali bu baax a baax.
Ñoom xam nga kilifa diine yi ñooy jën yi tey réew mi. Waaw, moo tax.
Ñooy jën yi, ñooy keno yi de.
Macha Allah, yàlla yàlla yàggal taxawaay yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin, El Hadj.
Mais oustaz, réew mi ci wàllu rek, xam nga bu ñu nee diine yi, diine bu mu ci mën di doon, l'islam, chrétien, li mu ñuy tàggate mooy ak sago ak dal. Léegi nag malheureusement secteur bii ñuy waxtaanee dafa xaw a am lu ci rax, du ñëpp nag, ñu baal ma, mais dañuy dem di daw di ba amin wi nit ñi dem ba xaalis daal di yóbbu fitu ñëpp. Waaw, ñun ñëpp la nag, comme tàmbalee ci man mi, dañuy daw di bërëngu rek ba bis nga dal ci dara, xam ne nag ndeke sago baax na. Nees mën a def ba tàmbalee sago googu bañ a terminer sago gi?
Waaw kay El Hadj, jërëjëf. Di nuyu réew mi yëpp, kilifa yeeg yu àdduna yeeg yu diine yi, waaye di massawu ci li fi xew. Alaaji, ajuma jële passé dama doon def xutba, may wax ci accident yi fi am, parce que dañu wax ne 8 weer yi ñu génn, lu ëpp 500 bakkan rot na ci accident. Ma ciy def xutba ci jumaa ji may jullee. Mais booba temps bi xew 6 kilo ñëwagul woon, bi xew bërki démb amagul woon.
Est-ce que.
Te bi xew bërki démb ak bi xew 6 kilo, boo ko xoolee 64 personnes la ci li ñuy wax.
Bari na.
Mu des blessé yi nga xamante ay blessé grave la. Des perte matériel yi. Perte matériel, des perte de temps bi ci am. Yooyu yëpp nag ku ko xool di nga xam ne ndekete yàqu-yàqu bi amul ku mu romb. Léegi nag bu yàqu-yàqu amee, nit ki li muy jëkk a vérifier mooy ngëmam, El Hadj. El Hadj, bu ñu xoolee 6 weer yi wala 10 at mii gi ñu génn, ñaata kàddu yu ñaaw moo génn ñu koy waxante ci sunu biir?
Dëgg la.
Kon ñun ormaalatuñ sunu bopp, lu ñuy dem ba fokk Yàlla yëngal àdduna bi. Wane ni kër gi, maanaam li su ma ko sañoor damay wax mu xaddamiku.
Dëgg la.
Sunu borom xaddamiku, ñu xam ne kër gi am na borom. Loolu nag benn côté la ci, il faut que ñun ñu ormaalante.
Dëgg la.
Lu ñuy tuddee respect mutuel boobu. Chauffeur bi ñuy tudd noonu, am na ki mbokk bi génne léegi, nee na chauffeur bi li tax muy dawal oto bi, client bi moo ko fay mu tax mu mën a dawal oto bi. Kon am na respect bu war a jaar diggante chauffeur bi ak client bi.
Dëgg la.
Respect bi war a jaar diggante chauffeur bi ak oto bi. Respect bi war a jaar diggante chauffeur bi ak code de la route, chauffeur bi ak ki muy rombanteel, maanaam ku nekk dafa am benn respect war a jaar sa diggante ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bu kenn ormaalatul sa morom, booy waxanteeg sa morom da ngay génnee say armes yi yëpp yëpp. Li ko jur mooy ñàkk a gëm Yàlla, parce que ku gëmul Yàlla manul yaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ba ñàkk kersa, lu la neex da nga koy def.
Dëgg la.
Bu suñu penc sax da nga doon dégg ku bëgg a xuloog ni danaan damay dem màndil ko. Damay dem màndil ko, maanaam damay dem nëbb sama xel ak sama nite, jàkkaarloog moom ci beneen façon. Alaaji, bu fekkee dañ la jox ay oto wala ñu jox la dara te sa nite dikkul, nañu ko dindi ba sa nite dikk.
Maintenant critère boobu nag lañ amul ñun, c'est-à-dire xam nga tubaab moom du la ñëw rek jox n'importe quel métier, toujours dafay natt yow sa mat ci fànn woowu, mooy formation bi ñuy wax, mooy certificat yi wane ni war ngaa mën a dugg ci lii. Loolu il faut waxuñu loo xam day saafarawu tey, mais buñ ko tàmbaliwul en 2022 pour en former, pour que ñu retrouver wu en 2024 2026 avec des chauffeurs formés, il faut que ñu tàmbali léegi, bañ a rek topp ñi nga xam ne ñoom bëgguñu dara baax, koo xam ne non loolu munta ne, mais lu munta ne bariwul.
Amul lu mënta ne sax amul, Alaaji. Lu mënta ne.
Oui.
Amul. Suñu borom lépp lu mu sànni ci sa xel mën na nekk benn mu nekk ci yow wala mu nekk ci keneen.
Dëgg la.
Loolu moo tax, Alaaji, gis nga tànk defaraatuñu suñu toogaay, génne ci suñu bopp xaalis, samp nite d'abord. Alaaji, boo gisee ñiy grève, ñi ngay gis ñu naan dañuy grève, bu dee enseignant la, bu dee, ñu baal ma, damay tudd, damay jàngale moo tax.
Oui.
Bu dee enseignant la, bu dee chauffeur la, bu dee mécanicien la, bu dee keneen. Koo ci dégg muy wax, xaalis moo tax mu ne day grève.
Dëgg la.
Mais tey jii bu fekkoon dañoo préoccupé wu parce que ay bakkan rot na, ñu ni naka la ñuy def ba bakkan dootul rot. Ñun ñëpp ñu préoccupé ci loolu, xalaate noonu ko, xalaate côté boobu. Bañ a xalaat li ma ciy am ak li ma ciy ñàkk.
Dëgg la.
Nga xam ne perte humaine bi moo gën a diis perte matériel. Parce que dañu jàngal suñu proverbe wolof ni mën ngaa am ñàkk wutiwaat ko, mais boo ñàkkee sa bopp dootoo ko amaat.
Dëgg la.
Kon nag loolu jiital gi ñu jiital xaalis ci suñu lépp. Chauffeur bi danaan, borom oto bi danaan, alkaati bi danaan, état bi danaan. Yooyu ñuy wax noonu, ñu jiital nekkiinu doomu aadama, te loolu la ñu yonent bi joxoñ nag. Alaaji, gis nga yoo xam nga Arafat bu fa nit ñi jógee jëm Musdalifa nan lay demee. Ñëpp dañuy yàkkamti dem Musdalifa. Yonent bi moo doon nekk policier bi taxaw ci digg tali bi. Ñu wax naan ndànk sa ñi jàng xam nañ li may wax. Man as-sakina, ndànk ndànk, te booba yor oto. Ay fas ak gëléem lañ yor.
Dëgg la, dëgg la.
Mu naan ndànk ndànk, maanaam mi ngi jàngale lépp lu mu mën a doon ñu def ci ndànk.
Ànd ak dal.
Am li bi ci des mooy, Alaaji.
Très bien.
Gannaaw ragal Yàlla bi ñu war a jiital mooy dañoo respecté wul sunu doxin. Yàlla dafa ñu wax ci Alquran: waqsid fii mashyika. Nit ki buy dox, circulation ak mbedd ak yépp, Yàlla dafa bëgg kuy dal buy dox. Am na fa sunu borom tudde ibadu Rahman, di jàng suuratu Nuur xam Furxaan xam nañ ko. Yàlla di wax naan wa ibadu Rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. Koo xamante ni ki même booy dee dox ci suuf, poussière bi du jóg. Jukko jullit la, Yàlla nee na boobu mooy première jukko ci jukko jullit. Di dox te poussière bi du jóg. Naka lañ lay joxe oto, bus bi yëpp 40 personnes wala 20 personnes, ngay daw excès de vitesse, doublé troisième vision position, doublé ci virage, ba pare jàpp ne yaa ngeeg sa xel, yaa ngeeg sa ngëm.
Oui, malheureusement.
Sëñ bi, am na loo manqué.
Merci vraiment.
Donc Li nit ki war a xam dëgg-dëgg mooy bépp toq deret, bépp toq deret bu tuuru te sa loxo meelewu ca, di nga ko lijjanti ci sa kanamu borom.
C'est dommage. Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Loolu nag jullit bi de war na ko xam.
Di bàyyi xel bu baax.
Chauffeur bi war na ko xam, alkaati bi war na ko xam, lépp war na ko xam.
Macha Allah.
Léegi nag fi may daanee la ñaari proposition de solution. Bu njëkk bi, dégg naa sànq sama mbokk bi mu naan benn ci Omar jël, Omar Mbow ki mu jël.
Ndongo Ka, waaw, fële ca Pikine.
Ndongo Ka, Ndongo Ka dimees. Mu ni policier bi day jël sa permis. Ngay dawal di xalaat permis bi. Mais loolu kii syndicaliste transporteur bi nu mu tudd di góor a.
Góor a xuma.
Góor a joxe na ci solution bi passé ni.
Waaw.
Dafa ni nanu fexe ba ñuy fay ak transfert. Bu ñu la jàppee
Très bien. Mooy wàññi, waaw, wàññi contact bi rek diggante. takk der yi, très bien.
Wàññi contact bi, ñu fay ak transfert.
Boobu moom ñëpp maase nañ ànd ci ne loolu bokk na ci liy gënal mbir yi quoi. Deuxième proposition bi, rapidement damay jël professeur Penda Mbow, ma jéggul Oustaz, waaw.
Baal ma daana biir.
Waaw.
Mooy une minute. Beneen bi ci des mooy transport ci dëkk yépp, société moo koy yor. Ñu fexe ba jël transport bi jox ko société bi, ñuy traité ak société, pas ñu traité ak une personne. Man daal loolu proposition.
Mais ñu yombal taxawalu société yooyu quoi. Après def appel d'offre jox leen kii, waaw.
Yow ba fi mu nekk nii, boo dëkk booy dem, boo bëggee oto, société lañ lay booleel, moo lay jox oto.
Oui, organisation la rek.
Organisation boobu, Alaaji Assane, yal na Yàlla defal jàmm ci réew mi.
Amin, amin, El Hadj.
Jërëjëf.
Amin Thiam, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Merci beaucoup Oustaz Mor Thiam. Professeur Penda Mbow ci ligne bi, professeur.
Alaaji Assane, du professeur, sa élève la. Man Adja Penda.
Ah, sama rak, sama xarit, ah ok. Suñu naataango journaliste, professeur, waaw, Penda Mbow, maa ngi jégalu kon, soxna Penda, bismillah.
Waaw, sama bàjjen la, waaye fii nag moom sa doom la, sa rakk la, sa.
Waaw, yow kontaan naa ci déggaat la.
Dëgg la, dëgg la, Alaaji Assane.
Mbow.
En fait, man je vous dis que comme ce matin j'ai suivi, maa ngi suivre ce matin ñoom Fatou Kiné ak ñoom sama rakk, ñoom Fati. Mais Assane, yëf yi dafa doy waar. Moi je pense que au-delà des autorités, l'État, le secteur privé, les transporteurs, ñun journalistes yi am nañu war taxawaay bu ñu war a taxawee. Parce que ñun dañu am benn rôle boo xam ne on doit sensibiliser. Yee nit ñi, yee askan wi. Je pense que mën nañu xool ñun au niveau des, je pense que des associations presse yi, ay correct, xool daal naka la ñuy taxawee. Parce que lii moom dafa jéggi dayu.
Dëgg la.
Soit ñu def benn mois de sensibilisation au niveau des médias, def ay reportages, ay débats yoo xam ne ñun la. Toujours invité transporteur, invité état, invité député. Non, c'est nous. Dem si askan wi, waxtaan ak ñoom. Wax leen ne kat lii, parce que def naa école, dafa am lu ñu jàngal en terme de ci wàllu communication ak wàllu journalisme. Dañu war a éduquer, sensibiliser.
Dëgg la.
Xëy na bu ñu demee ci suñu papa yi, suñu yaay yi, au niveau des gares routières, ci askan wi, def benn genre peut-être ay randonnée, xool daal, xool ko tuddee, xëy na sunu kilifa yi nekk ci wàllu liggéey bi, ay ñoom Mame Less, ay ñoo xam ne daal ñi ngi fi, am nañu yéen ñooy Assane.
Très bien.
Ngeen xool nu ñuy ñun suñu en tant que presse. Ñu xool nu ñuy demee ci askan wi.
Dëgg la.
Bu boobaa ñun ñooy jël suñu cëggal guy, waxtaan ak nit ñi. Wax leen ne leen lii kat, parce que Yàlla du def lu bon.
Dëgg la.
Yàlla bay sa tool, Assane. Instant bi, je pense que nous aussi on doit, war nañu bay suñu
Mais xam nga Penda, ça repose la question sur les cahiers de charge ak application bi. Xam nga këru tasum xibaar yëpp Sénégal foog nañ ni émission mooy wuti ay chroniqueur ñuy wax guddeeg bëccëg wala ñuy distraire nit ñi. Waaw, ngay tëb ka fecc ka wangeetu rek. Mais gis nga éducation boobu ngay wax, instruction daf ci am solo. Il faut que ñu gën ci insister d'ailleurs. Voilà, di wax ci ay sujet, bañ a bàyyi ba accident am, ba di wax ci santé, bañ a bàyyi ba épidémie am.
Xool li nga xam ne mi ngi fi. Tey am na ñu ma déglu ce matin, mais j'étais un peu sidéré. Ah, ñu naan non, parce que ñun dañuy dem di xas état bi. Mais mesures yi, mais du question boo ko waxee ñu ne da ngay politique wala dara. Mais il faut ñun ñu xam suñu taxawaay ci mbir mi.
Dëgg la.
Parce que vraiment métti na daal.
Métti na, métti na.
Ku ci amul mbokk, am nga ci xarit, am nga ci àndandoo. Man tey bëgg démb sama jànk bi nekk sama kër. Mais c'est pratiquement toute sa famille qui est partie.
Oh là là.
Ci kilo bi.
Oui, moom ni nga ko waxee rek.
Ñu war ci vraiment.
C'est important.
Encore une fois di jaale waat ñi xam ne seen bakkan daf si des. Ñi ziar, ñi ñaan Yàlla ñi gaañu. Yàlla dafa leen taw feex ñu jóge si hôpitaux yi. Également état aussi, li nga xam ne jël na ko en terme de mesure, mu taxaw ci à 100 %.
Très bien.
Parce que aussi y a un laisser-aller boo xam ne kenn xamul lan la.
Oui, il faut Jot nañu dakkal ko.
Vraiment di jégalu ci kàddu gi. Di la ziar bu baax, di nuyu ñu fa nekk ñëpp, sama naataangoo yi yëpp, di nuyu sama doom Ndeye Binta Diallo, di nuyu ñëpp.
Merci.
Également vraiment daal ñun état bi, journalistes yi nañ jóg, communicants yi xool naka la ñuy amee sunu wàll ci mbir mi, waxtaan ak askan wi, def sensibilisation rek, li Yàlla def ci jàmm daal.
Macha Allah. Mais merci, merci Penda, vraiment jërëjëf ci woote boobu.
Plaisir di la ziar bu baax nag, di kontaan chaque fois su ma la déggee.
Non, yow sama rak nga, ñoo bokk suñu jàmm gën Thiès, donte Ndakaaru ak ñu bëgg a nangu nag.
Mais tu es une fierté, tu es une fierté, Alassane.
Merci Penda Mbow.
Tey ñi di wax, ñun mën nañ ko wax, ñun tu es une fierté parce que tey jii boo jëlee ay xale, jox leen micro, dañuy gàkkanti, ñu nekk Walfadjri, nekk fa nekk bu rafet.
Dëgg la.
Ñu bokk dëkk.
Dëgg la.
Nga nekk une fierté au niveau national.
Merci.
Man damay toog di dégg ci ay yow yoo xam ne damay naan kii kat ñoo bokk, kii ñoo moom a jàngal liggéey.
Alhamdulilah.
Entre autres ñoom Souleymane Niang, ñëpp.
Merci.
Kon loolu sant Yàlla la.
Kontaan nañu, Penda.
Mais vraiment Assane, sache que tu es vraiment une fierté au niveau du Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf Mbow, jërëjëf vraiment Penda Mbow, macha Allah, ñàkk ki ñaan doomu ndey Adja Binta Diallo, ñu koy gërëm bu baax. Penda, Aliou ñoo bokk suñu jàmm gën. Waaw, moo ko Abdou Mbow, waaye moo gën Abdou nag. Abdou moom la député, xaw ma ci lu mu ne. Di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di jéggulu it ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal jàmm. Waxtaan wi du doy, mais ñu bañ a tàyyi.
Waaw, li may wax, réew boo ko yoree doo tàyyi. Ñi nga xam ne ñoo xam bu ñu tàyyi toog naan wéy donc léegi débat bi médiocre yee ko yor nañ bàyyi ba ça, la nature a horreur du vide. Bu ngeen ko bàyyi nii, médiocre yi ñooy yàq ba yàq seeni njaboot. Ñu yendu ak jàmm.
Publicité sur RFM.
Ak Free fii ba 31 janvier, c'est la méga tombola tous gagnants. Jusqu'à 150 millions à se partager. Ngir yokk sa wërsëgu gagné, activer Illimax yu bëri wala passe internet wala nga jënd crédit à partir de 500 francs, daal di bokk ci ñi mën gagné semaine bu nekk ay télévision, ay maillot, ay enveloppe 100 000 francs wala méga gros lot 25 millions. Ngir mën a bokk, tapel gaaw #155# wala ak Free Money au #150# wala sa application My Free. Ak méga tombola Free bi, ñëppay gagné di Free ci say xéwal.
Tous les jours, vous travaillez dur et faites de votre mieux jour et nuit pour y arriver sans jamais baisser les bras. Parce que vous savez ce que vous voulez construire et nous aussi. C'est pour cela que chez Adoa, depuis 30 ans, nous bâtissons des maisons pour offrir au plus grand nombre l'accès à la propriété. Bâtir ensemble votre avenir. Oui à la propriété, Adoa, c'est la clé. Appartement de F1 à F4 à partir de 19 millions francs CFA. Visitez notre bureau de vente du projet.